Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, mbokki yi baaxoo ànd ak ñun ci seen bii di Baol Média Production, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm fu ngeen mën a nekk, di ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci weeru koor wi, di yobbalu koor. Te fan yu njëkk yi ñuy wax ci lu jëm ci wàllum koor ak atee ci aju. Tey kon ñu fas yéene cee ànd ak yéen ci ponk yi nga xam ne moo tënk koor, wala ñu ne ay farataam, waaye it ak sunna yi nga xam ne moo aju ci koor, waaye lépp rek ci kaw ak tënk ngir bëgg mu bañ a gudd bay tayalloo ñi koy xool, waaye bañ a gàtt itam bay yàq li ñu waroon a wax. Kon bu ko defee rek, koor dafa am ay ponk yu ko tënk, wala ñu ne ay farata yu ko tënk yoo xam ne mënu cee ñàkk. Nga xam ne boroom xam-xam yi dañ koy faral di tënk ci ñaari ponk. Ba ca njëkk di yéene, maanaam yéene koor. Nga xam ne koor ga moo xam koorug naafila la wala sax muy koorug farata, comme weeru koor wi nga xam ne ci lañ nekk. Loolu yéene du ca mën a ñàkk ngir mu baax, yéene faw mu am ca. Nga xam ne bu ñu xoolee jëfi jaamu Yàlla ak jëfi aada, li leen taqale mooy yéene. Bu dee jëfi aada, boo koy def boo yéenewul dara du la ca fekk, waaye jaamu Yàlla ngir mu tudd jaamu Yàlla faw mu am yéene. Bu dee koor nag, yéeneem daa mel ni dafa xaw a am lu ci xaw a spécial. Dañ koy sàkkal waxtu wuñ koy def, nga xam ne balaa waxtu woowoo paase faw rek nga def ko. Ndax bu dee yeneen yi dañ ciy soobu rek def ko, waaye bu dee koor dañ koy jiital ci niñ ko mën a waxee ci gën a leeral. Nga xam ne kon ponk bi ci njëkk mooy yéene, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: innamal a'malu binniyaati, jëf yépp ci yéene ya la tënku. Nit lu mu def rek, balaa nga ko caa àtte war ngaa xam lu ca yéenem, lu mu ca jublu. Kon koor yéene mënu caa ñàkk. Bu ko defee yéene jooju itam, bu dee koor, ni ma ko waxee woon léegi, dafa xaw a mel ni lu xaw a spécial tuuti, ndax dañ cay sartal nga fanaanoo ko. Maanaam kenn du xaar ba eeru xëdd jot mu soog di yéenee koor, waaye bu yégee ne weer wi feeñ na rek mën naa yéene kooram. Maanaam war ngaa yéene daal balaa fajar di jot, nit ki war naa yéene. Waaye itam kenn du bàyyi ba fajar jot wala ba xadd jot ngay soog a yéene, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man lam yujmi as-siyaama qabla al-fajri fala siyaama lahu. Ku fanaan, ku yéenewut, maanaam ci tënk, ku yéenewut kooram njëkk fajar du am koor. Waaye yenn boroom xam-xam yi it nag daganal nañ ci koor ñu yéene ànd ak fajar yi, maanaam bi fajar di jot nga boole ko, nga àndante ak moom. Comme bu ñu demee ci téere bu mel ni Mudawwanatul Fiqhul Maliki yi, àndee na ko fa noona, ba mu koy leeral tudd na fa lu mel noona. Waaye itam am na ci yenn ci boroom xam-xam yi ñu ne mën nga boo duggee ci weeru koor wi rek nga yéene wandoo woor weer wi yépp, waaye bu la neexee it nga yéene par bis, maanaam saay soo naafilaa ba pare, ci ni ma ko mën a leerale, nga xam ne guddi yaa ngi ci guddi gi nga ne fas na maa yéene woor suba. Waaye ki nga xam ne daa yéene woor weer wi yépp itam, ki yéene woor weer wi yépp, saa su dogee ci diggante bi day tàmbaliwaat yéene, maanaam day yéenewaat. Kon loolu rek moo ci jar a leeral. Bu fekkente ne bi weer wi feeñee da nga ne fas na maa yéene woor weeru koor wi yépp, Yàlla dogal nga dem ba ci digg bi feebar gaar la, wala bu dee jigéen liy gaar soxna yi gaar ko, wala ba dara daal lu tax mu dog, kon suy tàmbaliwaat faw mu yéenewaat, waaye yéeneem ju njëkk ja du ca mën a tabaxaat li muy woor.
Bu ko defee boroom xam-xam yi daganal ne mën nañ koo booleeg fajar gi, maanaam yéene mën naa ànd ak fajar gi. Ñoom fi ñu ko tënk mooy wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyad min al xaytil aswad min al fajri, maanaam dee leen lekk di naan ba ngeen di mën a xàmmee ñuul ak weex ci fajar gi. Loolu nag tekkiwut ne da ngay mën a tey fii ni mu ko waxee ci aaya bi wañ gu weex ak wañ gu ñuul, mën a xam ne lii mooy wañ gu weex gi, lii mooy wañ gu ñuul gi. Déedéet, maanaam boo gisee nit mu ñëw fële nga xam ne kee diwa, wala nga xam la mu sol lu mu doon. Loolu moo gën a leer wañ gu ñuul ak wañ gu weex. Waaye bu dee wañ sewaay ba tax na pour nga gaaw cee mën a xàmme gu ñuul ak gu weex, mën ngay lekk ba lekk paase nga continuer di lekk. Kon ni ma ko waxee woon léegi rek, daganal nañ nit ki jiital ko ay weer, maanaam jiital weer wi yëpp, bés yi yëpp, mu yéene wandoo ko benn bi yéene, ngir bañ coonooy di baamtu di baamtuwaat, di yéene di yéenewaat ak fàtte ya ca mën a am. Waaye it ngir yéene ja dog, faw nit ki dogu ci li muy yéene. Maanaam kenn mënut ne damay woor di sikki sakka suba dinaa wooram du ma woor, ba fajar jot rek nga ne naa woor, nga ne yéene naa, wala nga yéene naan su nangam amee ma woor, su nangam amut ma bañ a woor. Maanaam dañoo bëgg nga dogu ci yéene ji, ndax koor du wér te fekk ki doon woor day sikki sàkka ci yéene kooram. Nga xam ne bu dee ci loolu boroom xam-xam yi yenn ci ñoom waxoon itam ne maye nañ ñu xaar ba fajar ñu àndale fajar gi ak yéene ji. Loolu dañoo wax ne am nañoo duñ ko nangu ci weeru wooru ngàtt nga, maanaam woor goo xam ne naafila la, du farata. Kon li gën a baax te gën a yell mooy bés bu set soo ko mënee rek nga yeesalaat sa yéene. Waaye it nag dàqut ne ku ko def benn yoon ci weeru koor wi yépp te dagaatoo ci, dana yóbbaale bési weeru koor wi yépp, comme ni ma ko leerale woon léegi. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala bi muy digle da ko globalisé, dane fa man shahida minkumu shahra, ku fekkee weer wi na ko woor. Maanaam kon bu yéenee woor weer wi rek bis yépp dugaale na ci. Waaye ñaareelu ponk ba ci ponki koor, muy ponk boo xam ne dañ ko tënk def ko benn, waaye mu ëmb lu yaatoo yaatu, mooy bàyyi lekk ak naan ak lépp luy yàq koor. Moom la ñuy wax bàyyi yi yàq koor. Bàyyi yi yàq koor nag day benn baat bu sakkan a sakkan, nga xam ne lekk ak naan ci lay dugg, waaye jaxasoog soxna ci ku am soxna ci lay dugg, waaye bàyyi fo ci awra wala yuñ demee ba la ca warta am di ca am, ak yeneen ak yeneen yu baree bari yépp day dugg ci ñaareelu ponk boobu. Kon ñaari ponk yooyu mënta ñàkk ci koor, maanaam fanaanoo yéene ji, yéene ca waxtoom, waaye itam nga bàyyi lekk ak naan ak yépp yi yàq koor ca la ko dale ca ba jant bi di wala ba fajar gi di xar ba jant bi di so. Kon loolu mooy ñaari ponki koor yi. Bu ko defee ay sunnaam itam mel na ni ci tënk bariwut, ndax ba ca njëkk mooy di teel a dog wala di yéex a xëdd te fekk xëdd du paase. Maanaam li fekk yaa ngi xam ne xëdd paase gut, loo gën a yéex a xëdd moom lañ gën a taamu. Waaye ñaareel ba di teel a dog te fekk jant so, maanaam bu jant xesee so rek loo gën a teel a dog moom lañ gën a taamu. Waaye bëgguñu jant so ngay jaay njàmbaar wala di soñ li jëy taa dog. Maanaam bu jant xasee so moom loo gën a teel a dog moom lañ gën a sopp, loolu sunna la ci. Waaye bu xët jotee itam li fekk paase wut loo yéex a xëdd moom lañ gën a sopp, maanaam yéex a xëdd te fekk xëdd du paase, ndax dañuy bañ ñu ne yéex a xëdd rek yem ca, nga gis koo xam ne day xaar ba xëdd wey mu soog a tàmbali de xëdd. Waaye it sopp nañ ca baril say jëf yu baax, loolu moom lu yaatu la, xëy na ab benn dañ koo globaliser noonu, waaye boo nee jàng alxuraan, saraxe, xettali mbokkum jullit, lépp rek da ci dugg. Kon yooyu mooy sunnaay koor ak ay ponkam, ay farataam. Xam naa kon ñu yemale foofu suñu yóbbalu koor tey, ba suba ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci beneen tomb bu jëm ci wàllum koor. Xam naa ñu ñëw ak yéen ci naafilaak bis bi incha allah, jukkiile leen ko ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbàkke boobu. Tey nag mbokk yi di guddig juróomeel gi. Guddig juróomeel gi Sëriñ Souhaïbou nee na ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne Faatiha lay jàng ak alam nasrah ak xul huwallaahu ñetti yoon. Maanaam day jàng Faatiha benn yoon, jàng alam nasrah ak xul huwallaahu ñetti yoon. Nee na ku def loolu mel na ni Nee na ku def loolu mel na ni ku aj 1000 yoon, umra 1000 yoon. Dees na ko musal ci ak ñàkk. Maanaam ku def naafila googu dana am yoolub ku aj 1000 aj, waaye dana am yoolub ku umra 1000 umra. Te it dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli war sagam, te xaraf wu ci ne dees na ca bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam. Maanaam araf ya mu doon jàng ba muy julli, araf wu ci ne dañuy defar ñaari malaaka yoo xam ne ci araf woowa lii seen liggéey mooy di far ñaawteefi jëmm jooju def loolu, di bind ay yiwam itam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellusi déwén. Maanaam bés bi nga naafilaa woon naafilaa googu ba muy dellu siwaat rek, malaaka yooyu dañuy xel di bind say baax baax, say yiw, waaye di far say ñaawteef, waaye di yëkkati say daraja. Kon muy naafila gu ama am solo. Kon ñuy leen di jox dig daje foofu ba suba ak jàmm, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.